Olof Njaay da ne géwél bu repee ci xare, lu mu giñ da koy xeeb, te musiba buy door day neex, tu vois, parce que booy soo commencé affaire boobu da lay lor ëllëg.
Naby Vision.
Sa bakkan sa xel ne si da ngay day neex quoi. Dafa mel ni ngay sàcc. Xale bi commencé sàcc, day sàcc ay yaayam 100 francs, muy rëcc, muy neex. Ngay jaay suufu jaambur, début bi muy neex, mais bés booy cóolle, barke Rasulaay, da nga naan Yàlla xamal la singali. Ameth Ndoye, loolu moo la nar a dal. Barke alxuraanu karim, sa mucc du neex fii Sénégal. Di ngeen ne waxoon naa la quoi, un homme averti en vaut deux. Yaa ngi tooñ wasila bi Sonko, ñi ngay tàngal seen xol dafa bëri. Yaa ngi toog fu nekk, tu les traites de tous les noms, te xam nga ni on est majoritaire dans ce pays. Nee naa la esprit dépassement bi ma la con di am wala nit dof. Am na ñoo xam ne boo la rombee, barke alxuraanul karim, mën nañ jël sa bakkan, ñi mën la dóor ba nga tas, te ñi lay ngemb nii pour nga def ko ci, après doo leen gis. Laajal ba jaxate fa mu ne tabaski wul de, pourtant ñi ko doon ruuf ñu nga leen tabaski seen kër. Booy tiens bon, non, fi nga jàpp foofu la, loolu rek nga ci am. Ah, man balaa may dee, booy nga naan doo góor jigéen, mais li nga def ni góor jigéen sax la tane. Man nee naa góor jigéen, góor jigéen jëfin la, parce que góor jigéen yi ñuy langal, góor du question da ngay langal rek de. Di nga am jabar, am ay doom, ne ko góor jigéen, parce que góor jigéen moom ñaari jabar def ko couverture. Yow loolu moo la dal, tu vois. Maa ngi ngay sa wax sa dafa dunga may oustaz bi naan ma lu mu tekki si bi kotaan. Man damay wax kooku lu muy tekki si bi kotaan, mais boo ko jëlee si disposition boobu noonu, yow bu ñu comparé yaag Sonko, yow loo tekki Sénégal?
Naby Vision.
Loo tekki Sénégal ba roog Sonko? Seen xeet ba mu commencé ci kaw ba si suuf, depuis temps Adama, Sonko moo leen gën a tekki, ëpp leen lu mu def Sénégal. Au moins moom il a écrit l'histoire fii ba bañ ñuy dee. Sonko noom gravé na histoire du Sénégal. Yow boo ne Ameth Ndoye, lu ñuy wax un ancien lébu boo xam ne yàq na deru lébu yëpp, booy bu góor jigéen boo xam ne jaay na ngorom, parce que am na ay Amadou Ba nes ginnaaw di ko ngemba, wala ay boosu Sénégal bi xam ne daa perte sa boos jël la di la ngemba, ngay toog di duul. Da nga dem ba da nga dunka ni ngay waxee ay dem leen si di góor góor gi, da ngeen seet fa ngeen koy fekk. Waaye oustaz bi lu mu tekki ci dëkk bi, affaire da nga góor jigéen a booy. Barke oustaz, da nga góor jigéen a. Man je vois ta finition, tu finiras mal, parce que dañu la xiif fu mu ne nii. Barke Rasulaay, te olof da ne ku ñëpp tuf li nga tooy, musiba buy door day neex. Kon na si nga ne nii, barke Rasulaay, la paa bi defoon booy bi fekk ko rek.
Oui, mais vraiment, patriotes yi, man dama kontaan quoi. Barki Serigne Touba Mbacké, patriotes yi, dama kontaan quoi. Mais nag xoolal, oui, abonné leen, ngeen laal kër yi, ngeen like vidéo bi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ma décortiquer leen ñaari ñi, ñaar ñi nii, puune bi ak puune El Hadj Diouf.
Naby Vision.
Ak Abdou Nguer mi nii quoi. Yéen, fi réew mi toll nii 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 tembe, ñi doon waajal tabaski, ñëpp waajal ko ci jàmm, ñëpp tabaski ci jàmm. El Malick def lu doy waar ci dëkk bi, ñëpp di soulager. Ah, ñun de, ñun patriotes yi, suñu xel mu ngi féex. Ñun dañu xëy dégg El Malick, xoolal, bàcc na transporteurs yi ba ñu nooy nepp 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 nepp, ñu firi waale ko, soulager ko, xëy ba set di tabaski. Vraiment ñu tabaski ak xel mu dal quoi, ñëpp ñibbi ci jàmm. Xam nga nit ñi féex, xol yi di gundaandaat. Ñu naan deetawaay, ñu tabaski ba pare, ba mu teg 2 fan, 3 fan, ñu accompagné wàññu ak wàññi mburu, comme liñ wàññi dafa tuuti, wàññi bi daa tuuti.
Naby Vision.
Ku ne toog, wàññi bi daa tuuti, wàññi bi daa tuuti. Ñu xëy nañu wàññeewaat nañ mburu bi 30. Cey sénégalais ak mburu, cey yéen ak mburu. Mais patriote yi, xam la laa bëgg, xol yaa ngi féex nag, mais am na ñoo xam ne seen xol yi, xoolal, loo ci teg mu togg ko, loo ci teg mu togg ko. Mooy genre yi naan ay je suis deux fois ballon d'or, ak kii nga xamante ne nii moom ndeysaan, moom Sonko, Abdou Nguer. Yow Sonko moo yeewu chaque jour que Dieu fait, allumé sa xol bi, da koy taal, sa xol bi di jëf-jëfi. Sonko, Abdou Nguer, du ma la saaga de, mais dama lay wax li la Sonko di def saa boo yeewoo. Abdou Nguer, yow gëj nga am xol bu neex. Like leen vidéo bi, ngeen partagé, abonné, laal kër yi, ma wax leen kuy Abdou Nguer. Mais yéen patriotes yi, est-ce que gis ngeen Abdou Nguer lii mu sol nii? Xoolal, xoolal lii mu sol nii, lii mu sol nii.
Naby Vision.
Mooy mbaxana ràbb yooyu, mbaxana yooyu ñuy ràbbee genre épingle weñ yooyu, mbaxana ràbb. Ñëw ba ci télé sol ay mbaxana ràbb, te ràbb bi sax dafa des. Xool leen lim sol, du mauve. Xool leen bouton yi, bouton yére yi. Xool leen lii mu sol nii, lii mel ni tailleur bi ko ñaw day jàngi ñaw quoi. Yow Abdou Nguer, yow xam nga lii yëpp lu la koy yóbboo, sa désordonné ak sa ñàkk mën solo ak sa kii. Maanaam Sonko mooy bitaa gaz sa xol bi. Saa boo yeewoo, wóor na Yàlla, yow sa xol day tàkk. Sonko da koy taal, saa yeewoo day jëf-jëfi, loo ci teg mu togg ko. Mun na muusal xar, muusal bëy, muusal nag. Abdou Nguer, yow loolu rek la ma Sonko neexee ci yow.
Yow saa boo yeewoo sa xol bi day bita gaz di togg, day togg rek. Yow da ngay wax rek, xol bu naqari buy metti mooy def noonu. Abdou Nguer, da ngay dal jàmm rek. Billaay wallaay taalaay, da ngay faatu fa yàllaawu dee. Te xam ne xoola, Sonko mooy gouverner, mooy diriger. Sonko guddi, Sonko bitik, fu ñu la fekk yaa ngi mbéb mbébi, wejajajaj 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 comme bëy doomu xaram bi. Yow El Hadj Diouf, ku la bàyyi nga toog fii yàgg sa yu weex ngay mel ni puune bu rate naan je suis deux fois ballon d'or Afrique. Ballon d'or Afrique, ñun Sénégal jëlaloo ñu ko de, sa bopp nga ko jëlal. Ma wax la loolu nga xam ko. Yow amul benn trophée boo jëlal Sénégal. Yow li nga jël yëpp sa bopp nga ko jëlal. Ay looy ndamoo, yaa ëppale loo dugal bii équipe nationale. Waaye ñun dañoo wër loolu, waruñu loolu, ñun waruñu loolu. Li ñu doon wër, Sadio Mané indil nañu ko. Sadio Mané indil nañu li ñu doon wër. Sadio Mané deux fois ballon d'or la ba pare nekk une fois champion d'Afrique, deux fois vice champion d'Afrique. Noppalal sa bopp.
Naby Vision.
Yow doomu xaraam nga, tekki woo dara si dëkk bi, tekki woo dara, gat ba gat booloo. Sa carrière guddul, carrière bu gàtt nga am. Te li gàttal sa carrière mooy naan sàngara, katti caga, taxawaalu si hôtel yeeg casino yi ba nga jeexal tàkk. Looloo la dugal ci gouvernement ba gouvernement bi génn nekk fayit, ñu jox la oto gouvernement bi, le nouveau gouvernement ñëw nangu ko, ngay mer. Gore woo, jaam nga. Yaag Abdou Nguer mii, yéen ñaar ñii ma teg fii yéen a yem. Like leen vidéo bi, ngeen laal kër yi na xonk. Dofu Sonko bi la. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Di nuyu Ndeye Mati Fall kat Kébémer, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa, di la siyaar, di nuyu sama jarbaat yi, di nuyu sama yaay mère Fala, di nuyu sama copain Robi, di nuyu maa Awa Mbaye, maa lay bëggee, di la siyaar, di la bëggee bu baax, di nuyu Ndeye Thiaw, Ndeye Thiaw maa lay nuyu, gis naa kër yi. Di nuyu Vito, Vito bu Sonko, maa lay nuyu, di nuyu Mbaye, di nuyu Ismaïla. Xoolal ñëpp, ma mami, yéen ñëpp maa leen di lim, yéen ñëpp, mami, Mati, tout le monde, yéen ñëpp dafa Sonko baa ngi leen di bëggee. Diaspora bi, góor, jigéen, mag ak ndaw, big up. Lundi ñu wàññi mburu bi. Lundi ku yeewu jëndal kilo mburu 30, litre diwlin 1000 francs. Yeah man, xoolal saaku ciment 3550 francs lay jar. Na leer, ku dem di ko jëndi na la ko jaral nag, ku koy yokku jaayantel ak moom. Ñun population bi nag, bu ñu gouvernement bi dafa leen lenn li ñun ñiy nekk ci marché yi ak ci terrain yi di jënd, dañ koy jéem a dëggal. Na la jaral coow ba yoon ñëw. Bul ci xeex, bul ci xuloo, mais xoolal bitig bi bu mu jaay. Man bitig bu ma dugg suba nga may jaay suukar lundi fa suukar 35, di nga xam ne lépp dëgg la.
Naby
Qu'est-ce que mburu ma taxaw di la jënd mburu, nga jaama kilo mburu 35, di nga xam ne lépp dëgg la. Ciment bu ma ko jëndi jee, lu ma mën a jëndi te ñu wàññi ko, nga ne doo ko wàññi, di nga xam ne dofu Sonko bi nga yem de. Dofu Sonko bi la de, le fou. Di siyaar ñëpp, di bëggee ñëpp, di màggal ñëpp. Cay Jomaay ak Basiiru Jomaay ak Ousmane Sonko mu sell mi. Abdou Nguer, sa xol dina yàgg a bitaa gaz de. Sonko dina yàgg a taal sa xol bi de. Yow Sonko, ñun day yeewu di bëggal suñu xol bi, di ko seddal guy ne glace. Mais yow saa boo yeewoo Sonko taal sa xol bi. Saa yoo yeewoo am lu la naqari, yaag yu mel ni yow, Bougane Gueye Dany, Pape Djibril Fall, Youssou Ndour, Bouba Ndour, Maître El Hadj Diouf, Moustapha Diakhaté. Ay waay, di ngeen dee. Noppalu leen. Saa leen yeewoo jëflanteeg seen jabar yi normal sax mënatu leen ko ndax ay xol yu bon. Boo leen duggee seen biir kër yi, acharné wu seen kaw, fekk Sonko leen ko teg. Da ngeen di dee, mais Sonko kese fi ne, Sonko seul la ñuy topp, Sonko kese.
Infiro nga ne duma dem, ñu la koy ji, fekk la ngay soccoo ay yeelu. Fii lañu taxaw ne leen vous avez des vues sur notre pays, ngeen du dëkk. Ñu ne leen élaboré ngeen seen plan en complicité ak Cellou Dalein Diallo ak Amadou Wuri Ba, ngeen du dëkk. Nee ngeen immigration moo leen fi indi, da ngeen daan ci seen doole, loolu ngeen wax de. Waaye yéen, nit ku ñëw ci dëkku jàmbur daan si doole, lan ngay doyee papier dëkk bi? Non, je veux comprendre. Dama bëgg xam sunu papier yi ngeen di jënd, lan ngeen koy doyee? Bu doyee Sénégal intéressé wu leen laa wax de. Lan ngeen di doyee sunuy papier? Yéen ku ne bërët jóge Guinée, boo yegsee Sénégal, li ngay njëkk a def mooy nan laay def ba am carte d'identité sénégalaise. Lan ngay doyee sunu carte d'identité te doo sénégalais?
Naby Vision.
Lan ngay doyee sunu nationalité te doo sénégalais? Lan ngeen koy doyee? Mu jaral leen ngeen di teg xaalis bu weex tàll en complicité avec nos maires corrompus, ñu di leen di jaay sunuy numéro registre.
Ngeen ciy ut seeni passeport, di ci ut carte d'identité, di ci ut certificat nationalité, lu nekk ngeen ut ko ci numéro registre boo xam ne moom moo leen ko, doomu Sénégal la ko moom. Donc yéen, vous êtes en train d'effacer le peuple sénégalais, vous êtes en train d'effacer les Sénégalais de souche, di leen di remplacer petit à petit. Ñu ne leen projet bu ngeen teg la, ngeen ne araam, takk rajo yi, commencé di victimiser wu, di ñu traiter de peuple raciste. 64 ans ngeen toog ci sunu dëkk bi, c'est en 2024 ngeen di soog a rendre compte ne nous sommes un peuple raciste. Parce que lan? Da ngeen bëgg a toog di jënd sunuy suuf, ñu def bouche bée, duñu wax, di jënd sunuy këyit, ñu def bouche bée, duñu wax. Te dañu bëgg a comprendre c'est à quelle vue ngeen di jëndee sunuy papier ak sunuy suuf. Bu dee sunu dëkk bi ñoru leen, da ngeen am leneen lu leen intéressé, da ngeen di jàkkaarloog ñu, ngeen wax ñu ko. Dëkk bi ba muy Sénégal ba tey, lu mel ni musu fi am. Génn nañu ne carte séjour, amul benn étranger bu riposté à part yéen. Ñu di leen di tontu, ñu ne dañoo ciblé benn communauté. Mais comme moom xar mi nga bàyyi buum bi, ana kan ngeen di indexé fu mu toll nii? Yéen ñi fi nekk ñëpp, lu tax tontu wuñu? Lan moo tax yéen ngeen takk rajo yi ne yéen yéen ay tontu? Parce que xam ngeen ne yéen a nekk ci loo xam ne waroo leen cee nekk.
Naby Vision.
Ñun nag dañu war a sant Yàlla, ndax sant Yàlla weesuwul Amadou Ba faluwul. Ndax yéen dama xam ne tey jii bu Amadou Ba faluwoon, comme dëkk bi instant yi nii chaos total la. Yéen amu leen président ci sunu dëkk, am sunuy suuf, amu leen président ci sunu dëkk, am sunuy papier. Waaye yéen, comme bu ngeen amoon président fii, comme nan lay demee? C'est ça ma question. Scandale bu nekk mu ngi xew ci biir àddina bi, bu ñu demee dañ fa fekk papier Sénégal. Ndax lan? On a affaire à des gens yoo xam ne sunu suuf, sunu dëkk, sunuy papier moo leen jaral lu ne. Ñaata yoon la ñu wax scandale un peu partout dans le monde? Bu ñu woowee autorité sénégalaise yi, bu ñu demee foofu noonu, bu ñuy wax ak ñoom, duñu mën a dégg parce que c'est pas des Sénégalais. Mais lan? Dañ leen a jaay sunuy papier, moo tax ñu dem voyager ko. Bakkañ Wolof dafa ne ku dem kër Caam, Caam teg la tànk, mais le contraire se passe chez nous. Ñun, au lieu que ñu teg Caam tànk, Caam ak ay sëtam ñooñu teg tànk. Bakkañ dañu war a toog seetaan Pël Fuuta ñu xoj ñu, ñuy bëgg a noyyi mu di ñu të. Bakkañ loolu laa bëgg a xam. Ñu ne dañ koy dénoncer, ngeen ñuy taf, di ñu saaga, di dugg ci sunu commentaire, di ñu xas. Ngeen teg ko fan? Te yéen, li ma gën a naqari ci yéen mooy amu leen gor, amu leen reconnaissance. Yéen ñëpp, A ba Z, ku wax tubaab bu normal, français, Sénégal moo tax. Ku fi nekk ministre, dégg monsieur le ministre, Sénégal moo tax. Ku fi dégg monsieur le député, Sénégal moo tax. Ku fi dégg monsieur le maire, Sénégal moo tax. Ku fi dégg monsieur le chef de quartier wala le délégué de quartier, Sénégal moo tax. On vous a tout donné, mais en retour da ngeen bëgg a màtt suñu loxo bi yóbbaale ko, duñ ko nangu. Xam nga jaam weesuwul seeni maam daw, sunu maam Senghor fat leen, làq leen ci Sénégal ba seen existence tey mën a taxaw, ngeen wëlbatiku jël ay sëtu Senghor bëgg leen a noot. Yéen da ngeen yaakaar ne ñu dañoo ñàkk fayda. Ñun mësuñoo ñàkk fayda. Nee naa leen Sénégalais ku koy fekk muy nelaw moo tax nga di ko yeb, mais bu yeewoo ba jàkkaarloo yow nga xam ne lépp dëgg la.
Naby Vision.
Loi si loi bi ñuy wax affaire séjour yi, depuis 1977 mu ngi ci sunuy texte, mais malheureusement on a eu affaire avec des états yoo xam ne mosuñoo lijjanti Sénégal, état yoo xam ne bu ñu ñëwee gouverner dem seen yoon. Man, j'ai jamais compris lan moo tax depuis l'indépendance état yi fi jaar yépp appliqué wuñu loi bi, bàyyi Sénégal mel ni buntu baar fu waay ñuqee ko ñëw dugg si. Insécurité totale mooy régner ci biir dëkk bi. La preuve, dof ndaya ngi nii jël doomu jàmbur jam ko, taxaw nii di vanté wu, te pourtant c'est pas un fils du Sénégal, c'est un Peul Fouta. Pour lan ñuy bàyyi doomu dëkku jàmbur ñëw di assassiner suñu doom, di ko wax ouvertement, ñëpp di ko dégg, autorité Sénégal di ko dégg, te kenn waxul? C'est quoi le problème de l'État du Sénégal depuis 1960? Lan moo tax musuñu nangoo jël seeni responsabilité face aux étrangers? Lan moo tax musuñoo jël une bonne politique ci affaire immigration teg ko? Lan moo tax? Il y a tellement de questions qui n'ont pas de réponse. Instant yi ñu toll, dañu toll ci Sénégal 2024, Sénégal bu bees tàq.
Nekkatuñu Sénégal boo xam ne dangay toog gouverner, remplir say poche, dem. Le Sénégal a changé. Gis nga Sénégal instant yi nii, dañ koy dénk nit ba pare ko def ko marquage kilo, langal la ko sunu bët yi fi ñu ko teg foofu nga koy teg. Soo ko mënul ba élection ñëwee ñu pousse la woo sa morom. On est face à vous.
Naby Vision.
Sunu nation Sénégal, sunu bakkan ji lañ ci teg, te buñ leen ko waxee war ngeen ko mën a gëm, ndax vous êtes témoin de l'histoire, te xam ngeen ne sénégalais bu matti tànk daggul du teggi tànk, comme ñun ak yéen ba ici reposer Sénégal.